Seen détail yooyu noonu.
Xam nga.
Comme yow frère am nga, grand frère am nga.
Xam nga diggante moom Wally Seck, ñoom seen business la. Ba ñuy business man fekkeewu ma. Ba ñuy toog di wax téléphone rek laa fekkee, mais ba ñuy business man fekkeewu ma. Te tamit wax dëgg Yàlla, ak lépp lu ko Wally def rek wala ak lu mën nekk tey, way bi ko Wally way rek, jar na ko, jaroon na ko mu bal lépp coow. Ndax peut man tey su doon way boobu mu ko Wally way, su ma ko Wally wayoon, xëy na ma jënd ay hélicoptère wala sax may ko ko.
Mais sénégalais li leen jaaxal ci coow, d'après ñun liñ ci jot a am nii akas néew, mooy dañu amoon benn contrat moo waroon tëgg Wally Seck, ñu dem ba ci biir mujj ñu ko tëgg. Ndiaga Euro woo ko ne ko dañ lay delloo xaalis bi, moom mu ne xaalis boobu dañ koy téye ba ma soxla ko. Ndiaga dagg billet dem na ba foofu, mu ne ko du ma jël xaalis bi te sama avocat présent wul. Donc li ñu jot a dégg ci coow li, est-ce que aussi parfois moom mooy bëgg di créer ay problème pour nekk fi quoi, par exemple pour moom turam nekk fi quoi?
Ah, mais xam nga créer problème, da nga yaakaar yaa ngi defar, fekk da lay yàqal. Ndax man nit am foo xam ne su fa nit ki tolloo sax du ma la jéem a guerre ak yow wala may akaate. Parce que nit ki doo liggéey sa étage ba mu rëy, nga bëgg ko daaneel. Xëy na nag ñu topp sa ginnaawam la rek. Moom, de part personnel, melul noonu de. Xanaa léegi la nii muy wax nii wala muy sigg xool nit. Mais Moo daanu xool nit.
Daawul xool nit.
Parce que daa bëri woon kersa. Te tamit fekkewu ma sax mu taxaw sax nit di ko ñaan muy gàntu. Te boobu demewul nii. Man nag avant lii yëpp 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 yëpp, concert laa ma sa nekk si moom conseil. Moo doxaleel nii, dafa leen defal nii.
Mosoo lekk xaalisam?
Non, musuma lekk xaalisam.
Ok.
Kon Las Vegas bi yow bokkoo woon ci ñi nga xam ne moom moo leen doon.
Non, man musuma dem Las Vegas, musuma dem Miami, musuma dem fenn ak moom. Man fu ma ànd rek kooku nga gis laay àndal, Adi Diagne. Mooy kii ma àndaloon fan yii, moom ma invité Gambie, ñëwaat Sénégal, kooku laay.
Mais gis nañ la si benn vidéo si nga bokk, mooy si affaire kii, si genre kii bi, mooy si événement fi mu doon am avant événement bi, si première vidéo yi.
Saneer, Pape Mbaye, ñoom ñëpp ñu ngi woon taxaw te yow yaa ngi fa woon.
Loolu fan la woon?
Ba Pape Mbaye doon la woy sax.
Loolu fan la woon?
Loolu du woon Las Vegas?
Si salle bi, benn salle nii.
Wala Atlanta.
Événement Las Vegas la woon.
Événement Waaw.
Moo géet la woon.
Las Vegas musuma fa dem, musuma fa dem, musuma fa dem si affaire, musuma fa dem.
Donc vidéo bi ñu gis kon après la.
Non, musu.
Mooy Atlanta bi kii.
Du non, sargal jigéen bi lay wax.
Sargal jigéen.
Waaw, boobu lay wax nii, mais boobu sargal jigéen la.
Boobu fekk na seen problème bi jàll na ba ñu gis leen ngeen taxaw yéen ñaar sax di waxtaan.
Man Man bonuma.
ñaar jubóole quoi.
Ndax ba sargal jigéen bi amee, man maa ne diw tuddee ko ko diw.
Ahmed Fofana.
Waaw, diw. Defal ko kii nu tudd sax award.
Ok.
Defal ko. Parce que ba Daba Sey ñëwee sax si tey laay seetaan. Dafa wax Daba Sey bul ma way mukk te wayoo Mor Gueye.
Ok.
Bul ma mës a way te wayoo ko pare. Xam nga kon kooku soxlawul kenn. Parce que wala man li ma xam mooy na ñëpp am jàmm. Na ñëpp dund. Tey soo ma foo mënti fekk muy foo mënti fekk rek ñëppay xàppi. Parce que teel laay waxee ba si Atlanta ma nekk sax, fu ma nekk si jotaay rek na ñëpp xàppi, na ñëpp dund.
Donc happy boobu noonu moo waral kon comme ni ko Yves waxee sànq sa diggante ak artistes yi Sénégal.
Xam nga non, artiste gis nga artiste Sénégal. Jox ma cër bi moom rek ma teg la fenn fi. Joxoo ma ci sama parce que xam nga Yàlla rek ma tiim. Billaahi wallaahi du ma si woo kenn téléphone.
Mais yow dafa mel ni amoo affinité ak booy artistes yu ndaw yi fii Sénégal.
Non si Tarba Ndeye, Tarba Mbaye toog na fi wax ko. Nee na Gris ba may fekk di ma teral boobu demewul nii naa ma góorgóorlu. Bëri na ñoo xam ne tey barke Serigne Fallou Mbacké même su dee mbagg sax jàpp naa si as tuuti. Mais man li tax artiste dina dem ba su tolloo benn niveau bi dootul xàmmeeti parce que sa entourage ñi dañuy ñëw di ngut ngut kat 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 ñiy wax.
Mais artistes yi waruñoo dof ñoom. Waruñu nekk ay seer quoi.
Mais am na ñoo xam ne
parce que ku la jàppale xam nga ne kii jàppale na la.
Mais am na ñoo xam ne ay benn nopp lañ.
Ok.
Parce que am gis nit ku nekk benn nopp dafa garaaw. Parce que après da ngay gaaw a réagir, mais après ngay xam ne lii dëgg la wala dëgg. Te am na ñoo xam ne suñu jekkoo rek dañuy fàtte seen nitu démb.
Maanaam artistes yu ndaw yi bokk parce que ñoom ñoo tax ñu may wax. Maanaam ci bëri ay workat kon.
Non.
Workat laa koy tuddee.
Gis nga xool Muy artiste di mbërëg ku mu mënti doon bongo maana ngembu katak ni ñëpp si yem.
Bien sûr.